Valeur construire suñu modèle ci base boobu. Ci la ñu ne léegi nañu làq patriotisme bi, bañ koo fësal, parce que suñ ko fësalee, ñeneen ñi dinañu yeewu ci loolu, ñu àndil ñu nag ay ouverture ak ay accord de partenariat nag, ubbi leen seen économie, def leen lii, def leen lële, ñu ñëw jël li ñu bëgg, ñun yóbbu. Kon ñun ñi xam ni naxe foofu la ne, ñun ñëpp dañoo war a daje ci loolu nga xam ne mooy patriotisme. Ñu ngi ci am ubbeeku bu doy, ñun suñu waa parti, liggéey ceeg tous les patriotes, te mënuñoo am xel ñaar ni moom patriote la, ndax xeex na ko ba def ci kaso boobu. Peut-être ñun juddaguñu, wala suñu juddoo it ñu ngi doon jàng dox wala jàng raam. Kon kilifa gi, loolu moom maa ngi ko wax ci sama turu parti ak ñi ñuy liggéeyal yépp, dinañ ci sawar lool daje ceeg yéen liggéey ci. Leneen nag li ñu wax lépp, wax nañu ay dénkaane yu ama am solo, ndax sànq wax na ma ni am na piège yu ngeen war a moytu, mooy conflit inutile, contentieux yu bari yoo xam ne amul njëriñ. Loolu dugg na suñu nopp, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne wax na ko fi te expérience la ko waxee, dégg nañ ko, te waxtaan yi ñuy ak yi ñuy seqaat, xam naa ne yu bari na ci génn. Kon kontaan nañu trop, bég nañu trop ci ñëw gi ñëw fii. Ñun nag Sénégal rek lañu am, moom la ñu bëgg, amuñu beneen nationalité. Sénégal lañu gëm ba ci gëm ko ci service public am. Damay wax ni li ëpp ci samay doom tey lycée lañ, amul sama benn doom bu egg niveau collège te nekk école privée, parce que dama gëm man service public sénégalais. Am naa lu ma demee fay ci li école yi gën ci école yi, waaye samay doom ci lycée public yi la ñu nekk. Bu baaxee ñu ànd ak moom, bu bonee ñu ànd ak moom, ndax ñun produit école publique boobu lañ. Moo tax mënuñu bañ a nekk des républicains. Ab républicain du bëgg le cycle démocratique ñu interrompre. Loolu baaxul cim réew, parce que dellu gannaaw la de 50 ans wala sax avant indépendance. Loolu duñ ko musa sooke, duñ ko musa favoriser. Lañ bëgg rek mooy réew mi ñu xam ne ñun ñëpp a ko bokk. Réew mi tekkiwul ni dañoo fal nit moom moom réew mi, parce que toujours dama naan concept buur sax war nañ koo xoolaat, parce que ñun amatuñu ay buur. Buur moom moom dëkk bi, dañ naan alalu buur, mbedd buur, et cetera. Ñun ay président de la République ñoom mooy boo ko bëggee nekk, da ngay ñëw saraxu Sénégalais yi, ñëwoo imposé wu doole, da nga ñëw ne dénk leen ma, am naa programme, keneen ne am naa programme, keneen am askan bi ne yaa ñu doy, waaye ci kaw programme ak li constitution maye ci droit ak li mu limité ci say prérogatives. Kon réew ñi ko bokk ñëpp ñoo ko war a séq. Ñu war a am sañ-sañ nag mu am ñu bokk, ñu ne bokkuñu gis-gis ak ki yor réew mi. Ñooñu waruñu leen persécuter, dañ leen war a bàyyil seen cër, ndax ku yor réew rek te am ko ci alternance démocratique, dañ laa bàyyi moo tax nga mën koo nekk. Waaye su doon ñi fi nekk dañ ne kenn du fi wax déedéet, kon doo nekk président. Loolu it ànd nañ ceeg yéen, d'accord nañ ceeg yéen, te ñu jàpp ni réew mi moo war a ubbeeku ba kenn ku ne respecté sa sañ-sañ ak sa droit ak sa àqi moroom, te lépp ñu teg ko ci constitution ak loi réew mi. Loolu it dinañ sawar dox ci. Jàmm la réew mi bëgg. Boo gisee keroog ma wax li ma wax ci jàmmu Casamance, ba ñaan ne ci 6 weer yi ñu ñëw ñu dem, parce que du lu ñu war a xaarati te du lu ñuy régler ak ay kanu. Kon loolu ñu nit am nañ ci ubbeeku bu doy, parce que bu jàmm amee Casamance, Sénégal décollé léegi, ndax la fa Yàlla def ci possibilité, Yàlla rek ko mën. Wax nga ko léegi ci ressource forestière, ressource agricole, ressource halieutique, suuf su nangu, taw gu bëri, léegi ñu gis fa ay ressources minières. Kooku dañu war a fexe ñun ñëpp jàmm am. Sénégalais bu bëgg a liggéey ak foo mën a jóge nga mën a dem installé wu liggéey, ànd ak ña fa dëkk ngeen liggéey, mu doon naataange Sénégal. Loolu am nañ ci ouverture pour liggéey ci ñëpp ba solution boobu ñu am ko définitivement. Kon vraiment bég nañu ci visite bi. Waxtu wee ñu tënk, waaye mënoon nañ ci wax ba guddi. Comme tey bésu àjjuma la te ngeen it kilifa diine war a jiite juma, duñu xabaabal ci wax ji, waaye di wax ni bis ni ki tey jàpp leen ni seen doom, seen xarit, Seen collaborateur ci politique, ngeen bokk gis-gis, bokk idéologie, tàllal na loxo pour ñu mën a wéyal waxtaan bi, mën a collaborer dans l'intérêt du Sénégal. Jërëjëf.
Waaw, loolu nangoonte nañ ko.